Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, am mbégte lool teewaat fii, fas yéene dellu si ci seen émission bii di Xam Sam Réew. Mbokk yi, xam ngeen ni àndoon nañu ak yéen ba ci Maysa Biige, ñetteel bi yoon mu doon dammeelu Kajoor. Fa mu jaaroon mook Biram Yumb doon buur ba Jolof ba faat ko. Moom Maajoor moomu nag, astafurlah, moom Maysa Biige moomu nag, ñetteel bi yoon mu doon dammeel, def na ko, ñu jële ko fa, mu dellusiwaat ñaareel bi yoon, ñu jële ko fa, mu dellusiwaat ñetteel bi yoon. Ñetteel bi yoon mi at rek la ca def. Moom nag, bi nga xamante ni saay na, Maajoor moo ko wuutu di fukkeelu dammeel ak juróom-ñeent. Maajoor, Biram Koddu mooy baayam. Biram Koddu, bi Maawoy faatu, muy ba ko Mbisaan jamee xeej ba, jaamam boobee mu doon topp, moom moo waxoon Biram Koddu ni ko da ngay jël ndammeel gi, waaye teeñu Bawol gi moom jox ko Makoddu, ndax yàgg na ak man, lu nekk daj na ko. Ñoom ñaare woon ca Saalum ba ñuy fexeel Maysa Tend. Kon Maajoor, baayam Biram Koddu mooy damel ba doon tukki, te ni ko Maysa Biige ngi ñëw, dëppal waaj itam ni du waaj. Moom moo sàngoo woon malaan mu weex ma, gannaaw ba mu teqee ay walam ba mu jeex, mu sànni fetal ga, te ñooñ Maysa Biige fekk ko fa, faat ko. Te wallu ga ko doon wallu si, ba ñu ñëwee, ñoom ñoo falaat Maysa Biige. Kon Maajoor mooy fukkeelu dameel ak juróom-ñeent, toog ci atum 1763, 1763. Moo doon itam ñeenteelu géej bu doon dameel ci Kajoor. Moom Maajoor nag, 3 at la def ci ndameel gi. Bi Maysa Biige saayee, mu wuutu ko ci ndameel gi. Ca ñetteelu at ba Wala ñetteelu at ma, Maajoor dafa daal di waajal ab xare. Xare ba lu mu ci jublu, dem songi Barak Njaag Aram Bakar mu ca Waalo. Bi loolu amee, Njaag Aram Bakar waajal ab xareem, daal di songi si moom itam Kajoor. Ñaari xare yi daje ci dëkk bu ñuy wax Xatta. Xatta fa la ñu xeexe xeex bu méttee métti. Yàlla dogal xareb Waalo bi bom xareb Kajoor bi. Damel Maajoor reyuñu ko, waaye tux-tuxal nañ ko ba mu génn Kajoor. Ba mu génnee Kajoor nag, Makoddu bi nga xamante ni ba Maaway faatu newoon na Biram Koddu doonal damel te teen yi nga jox ko Makoddu, Njaag Aram Bakar dafa dal di jëli teeñ Makoddu, dal di koy fal mu doon 20eelu dameelu Kajoor. Kon Maajoor ndameel nga 3 at rekk la ca def. Xañ na bu songul woon Barak Njaag Aram Bakar mën naa am mu yàgg fa, waaye ba mu ko songee faatuñu ko, waaye génn nañ ko Kajoor, dal di fal Makoddu mu doon 20eelu dameelu Kajoor ci atum 1766, 1766. Moom Makoddu moomu nag, bi nga xamante ni Barak Njaag Aram Bakar moo génnee Damel Maajoor Kajoor fal Makoddu, ba Barak delloo Waalo rek, Maajoor mi nga xamante ni bii ba ñu ko tox toxalee ca Xatta dafa daal di dem Saalum. Ba mu yëgee ni Barak Njaag Aram Bakar mi jàppale Makoddu ba fal ko dellu na Waalo, moom dafa daal di waaj, moom Maajoor daal di bàyyi ko Saalum akub xareem ak ña ko ñëw jàppale. Mu daje ak Makoddu ca Xandan, ndax Makoddu bi mu doonee damel Xandan la tànn def ko muy gëblaam, maanaam muy ab capitalam. Bi ko Maajoor songee, Makoddu dafa daal di génn ci gëblaam googee di Xandan, daal di dem ngi gis. Ba mu demee ngi gis, daal di dajale ab xareem ak ña ko fa déggaloon te nekk foofee ca ngi gis.
Ngir ànd ak ñoom ñëw song si Maajoor mi nga xamante ni génne na ko Xàndan ba toog fa. Maajoor bi mu gisee ni Makoddu mii kat dem na ngi gis am na ñu mu fa àndale, muy xare boo xamante ni bii xam na ni du leen mën a dékku, dafa dal di génn moom Maajoor, dal di dellu Saalum ga mu jóge woon. Waaye génn gi mu génne woon Makoddu Xàndan metti na Makoddu. Bi Makoddu ñëwee ak mbooloom, Maajoor génn Xàndan ngir dellu Saalum, Makoddu toogul Xàndan. Lan la def? Daf koo topp. Moo ko xarem. Maajoor génn Xàndan ngir dem Saalum, Makoddu topp ko ak mbooloom. Nee nañu mën ko jot ci dëkk bu ñuy wax Satesla, di dëkk boo xamante ni tee ñu ko yilif. Ñu xeex fa xeex bu metti. Makoddu faat ca ñu àndoon ak Maajoor ñu baree bari, waaye moom Makoddu doomam daal dinay faatu ca xeex boobee. Mu dellu si waat nag Kajoor. Maajoor moom dem na Saalum. Makoddu def na ci ndameel gi 11 at. Bi mu saayee nag moom Makoddu, ab jarbaatam di Biram Fatim Penda, di doomi jigéenam Fatim Penda, moo wuutu Makoddu, dal di doon dammeel Teeñ. Kon Makoddu def na ci ndameel gi 11 at. Bi mu saayee nag, jarbaatam bi di Biram Fatim Penda moo ko wuutu, di 20eelu dameel ak benn. Mbokk yi, kon xanaa di leen soññ rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen man koo am. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.